Assalamualaikum everyone, welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sencours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Di leen wax ba léegi rek ngeen dem abonné ci suñ deuxième chaîne bi nga xam ne la ñu doon defee cours yi jamono bi nga xamante ni dañoo tëjoon seen YouTube bi di Sencours TV. Am na leçon yu bari yoo xam ne disponible na foofu, mën ngeen a dem ngeen abonné foofu ba léegi, ndax dañ fa dugal tim yeneen cours yi ci yoon bi nga xamante ni wala ci base bi nga xam ne moo gën a suufee. Abonné rek ngeen mën a def ak di like vidéo yi ngir mën ñoo supporter, ngir mën ñoo soutenir. Flèche bi di génn, lien bi nga xamante ni moo ci nekk, moom ngay cliquer rek mu yóbbu la ci chaîne boobu. Vidéo bi nag mu ngi aju ci different type of the tourism, mu nekk bu ama am solo. Tourisme buñ ko waxee, yan type moo ci am ak bu nekk nan la ko anglais di waxee, bu waxee boobu lan la jublu ci tourisme boobu. Di la fàttali ba léegi ngay abonné di aimer vidéo yi nga xam ne la ñuy def. Nañu tàmbali. We get the first tourism term is domestic tourism. What is domestic tourism? Lan mooy domestic tourism? Mooy tourisme boo xam ne yaa ngi koy defee fi nga dëkk, maanaam ci biir réew mi. Jàppal ne nag ñaari yi rek lañ ko mën a defee: benn mooy mu nekk ci biir réew mi wala mu nekk international tourism, maanaam barab yi. International tourism mooy boo xamante ni international la, koo xam ne dafa bàyyeeko ci beneen réew dem ci beneen réew, loolu mooy international. Bul wax in, da nga naan international tourism. Ok, deuxième bi mooy wala troisième bi mooy outbound tourism. What is outbound tourism? Outbound tourism mooy tourisme boo xam ne moo xam ci biir réew mi la wala ci biti réew mi, waaye ay vacances moo tax nga dem fa, maanaam wala holidays, maanaam ay fête, mooy outbound tourism. Outbound tourism, outbound tourism, outbound tourism. Beneen bi mooy bu ñu ne business tourism. Business tourism mooy tourisme boo xam ne soit mu nekk domestique, maanaam ci biir réew mi wala ci biti, waaye pour ay conférence wala ay daje moo koy tax a jóg, muy business tourism. Beneen bi mooy adventure tourism, tourisme boo xam ne danga ko def rek ngir seeti maanaam environnement bi, xeer yi, montagne yi ci beneen réew wala ci biir réew. Beneen bi mooy wild life tourism. Wild buñ ko waxee mooy rabu àll. Mu ngi mel ni nga ne xaaral ma dem parc Hann, dem nga fay dem noonu di xooli rab ya, loolu mooy wild life tourism. Xam nga life mooy dund, wild mooy rabu àll, tourism, wildlife tourism. Beneen bi mooy medical tourism. Medical tourism mooy tourisme boo xam ne danga dem ci beneen réew ngir faju, maanaam sa wér gi yaram moo la fa yóbbu, medical tourism. Moo am beneen boo xamante ni ñaar ñoo dend, mais li leen wutale mooy buñ ne wellness tourism, nekkul ne da nga bàyyee ko fii dem faju ji, waaye déedéet, da nga bàyyee ko fii ngir ragal feebar bi fi nekk, ngir rawale sa wér gi yaram nga dem feneen. Loolu mooy wellness tourism. Wellness tourism, nga bàyyi xel bu baax différence yi, maanaam ak bu nekk li ko tax a jóg. Ok, beneen bi mooy spiritual tourism. Spiritual mooy loo xam ne ci wàllu ruuxu la jëm, maanaam wàllu diina, wàllu jaamu Yàlla, maanaam tourisme boo xam ne da nga ko def ci beneen réew wala ci beneen barab, ci wàllu diina rek moo la fa yóbbu. Beneen bi mooy buñ ne pilgrimage tourism. Pilgrimage tourism, pilgrimage tourism moom itam benn la ak spiritual tourism, waaye moom comme nga ne mooy dem aji Màkka wala nga dem Rome, maanaam ñi nga xamante ni comme Kaaba gi. Donc loolu mooy pilgrimage tourism. Pilgrimage mooy aji. Cultural mu ngi bàyyi ko ci culture, mooy tourisme boo xam ne danga ko def ci beneen réew wala ci beneen xeet ngir mën a jàngat seen aada, cultural tourism.
Donc gis nga kon bokkuñu cultural tourism. Beneen bi mooy dark tourism. Dark mooy lu lëndëm, tourism bu ñu dark tourism nag tekkiwul ne tourisme bi day lëndëm, déedéet. Liñ ci namm mooy comme scientifique ni ñuy def dem si dëkk yi nga xam ne dafa jeex bu yàgg-yàgg, ña fa dëkkoon jóge ko fa, ñi dem fa di seet ay mbir yoo xam ne bàyyi nañ ko fa, luñ ci mën a jàngee. Culinary tourism. Culinary tourism mooy tourisme boo xamante ni mu ngi mel ni nga ne nga dégg ceebu jën rek, nga ne xaaral ma dem Sénégal mosi ceebu jën, xooli seen lekk yi, lan la ñuy wax maafe, lan mooy cere, lan mooy ceebu jën, ma xam ko. Loolu mooy culinary tourism. Celebrity tourism. Celebrity tourism moom moo bi tekki ne boppam. Celebrity tourism mooy tourisme boo xam ne moom ak daanaka filmu tourisme boo xam ne programme moom itam moo koy tax a jóg nga dem, mooy celebrity tourism, ok, wala film tourism, ok, tourisme boo xam ne da nga ko def ngir dem jouer ji benn film ci beneen réew wala ci beneen barab ci sa réew. Bu dee ci beneen réew mu nekk international tourism, bu fekkee ci sa réew la mu nekk domestic tourism. Am na beneen façon tourisme muy educational tourism. Moom itam moo bi tekki na boppam. Educational tourism mooy tourisme boo xam ne ci wàllu jàng la jëm, soit da nga jóge ko ci réew mi wala bàyyi ko ci barab bi dem ci beneen barab ngir jàngi, mooy educational tourism. Educational tourism. A beach tourism. Beach lii nag ci forme tourisme la, tourisme boo xamante ni na nga ko def ci beach. Bu ñu waxee beach mooy place boo demee ci ndox mi, maanaam ci place yi, comme nga dem li ñuy wax nga dem, nan laa ko mën a exemple, okay, I don't know. Rural tourism. Rural tourism. Rural tourism mooy tourisme boo xam ne da nga ko def rural, tourisme boo xam ne mën nga wax da nga dem foofu ngir bàyyi ci dëkk ba, comme wàllu mbay, da nga dem ci village xooli foofu noonu. Space tourism. Space tourism mooy tourisme boo xamante ni comme astronaute yi lu ñuy def, muy dem ci jaww ji, dem ci weer bi, dem ci yéen dénk xool foofu, mooy space tourism, ndax loolu mooy space. Ok, am na beneen tourisme boo xamante ni moom bu siiw siiw la, muy sports tourism. Sports tourism, tourisme boo xamante ni yow da nga bàyyi ko ci réew dem ci beneen réew ngir di football foofu noonu, loolu mooy sport, wala di entraînement, moo xam handball la, lépp loo xam ne si sport la aju rek, loolu mooy sport tourism, nekkul football kese.
Mu des beneen bi muy war tourism. War tourism mooy tourisme boo xam ne nag moom pour guerre moo tax nga def ko, maanaam bàyyi ko fii dem ci beneen réew ngir moo xam pour défendre la wala moo xam pour attaque, loo xam ne daal guerre, ndax guerre mooy war. War, war dañuy bind WAR, bu jàpp na dañuy wax waar, dañuy wax war, war, war. A world war, comme li ñuy wax guerre mondiale. A world war muy guerre mondiale. A war where the majority of the world or the countries were fighting against one another. Okay, bye bye.